Jamonoy Macky Sall te ñu ne état de santé am dafa doy waar, wér-gu-yaram dafa yéeme. Ñu toog fi ne Macky Sall boo juumee ba Ousmane Sonko dara dal ko ci kaso bi, gàcce la yow ci sa nguur, te histoire da koy bind. Ñu bëree bëri toogoon ci télé yi, demoon ci kilifa diin ak aada yi, doon wax naan nañu jéem a dox jàmm, dox li nga xamante mooy médiation à ce que Ousmane Sonko mi dellu ci ay njabootam pour que ñu mën koo fexe ba xool état de santé am. Am ay nit sax yu toog di wax ak sénégalais bay jooy, bay jooy di wax ne Ousmane Sonko ba ma gis. Am ay yi nga xamante ne mooy ay société civile, ay droits de l'homme yu toogoon di wax ne dem nañ ba xool ji Ousmane Sonko ñëwaat. Waaw, léegi tey lan moo tax ñooñu mënuñoo tey adduwaat? Lan moo tax tey ñooñu mënuñoo waxaat? Te pourtant bii nii bu Farba bi ñëpp xam na ne kii daa feebar, nekkatu ñu laam-laamee.
Mais Am na ñu wax quand même.
ñëpp ko gis. Waaw, encouragement.
Y a des gens quand même.
Bien sûr, bien sûr.
quand même Dañoo xamante ne ñu ngi nekk di avertir, di alerter sur la situation de santé de Farba Ngom.
Moo tax ñu war a mën a waxaat, parce que nit su fekkee ne yow dëggu nga sa bopp, bu fekkee ne yow wóor na ne yow li ngay waxtaan constance la, dëgg moo la ñor, nekku si ay papal la nga waxoon daawaati jéeg wax ko daaw, da nga koy mën a wax ren. Fii si histoire du Sénégal, si wàllum justice yu si bëree bëri, bu fekkee ne nit ki yee wér-gu-yaramam demul noonu, bu ñu ko téewee kaso dañ koy may lu bëri liberté provisoire. Lan moo fi andi liberté provisoire yi? Lan moo fi andi li nga xamante ne mooy bracelet yi? Lu taxul ñu créé ko? Pour mën a wàññi ñenn ñi coono yi.
Désengorger.
Pour mën a wàññi ñenn coono yi. Ñu bëree bëri loolu leen joxoon parce que seen wér-gu-yaram mayu leen toog si kaso bi. Waaye Farba bii ñu gis, ñëpp xam ne wérul. Ndax yow Farba bi moom nga een moo tax waxoo, ndax yow Farba bi moo la neexul moo tax waxoo, wala yow da ngay wax pour que droit ngay wax, yoon ngay wax, dëgg moo la soxal. Yàlla da dëgg la bëgg, Yàlla moom dëgg la bëgg. Si li nga xamante ne mooy ñi fi jot a téye, ñu si bëree bëri, on a cherché à toucher leur intégrité, à les humilier. Demal tey li nga xamante ne mooy Lat Diop, fa mu toog, ñu ne ko doo génn foofu, defal ko bracelet électronique, toogal ko këram, ne ko toogal xaar. Demal li nga xamante ne mooy kii nga xamante mooy ancien ministre de la justice Ismaïla Madior, ba ki dem nañ ko teggi li nga xamante ne mooy bracelet bi. Waaw, ñooñu muy Mansour Faye, muy li nga xamante ne mooy Lat Diop, muy Farba bii, muy ñeneen ñi, lan nga li mën a toppee? Lan nga mën a toog wax sénégalais nii kii lii lañ koy toppee, kii lañ koy toppee, kii lañ koy toppee? Te pourtant fu ne lañ ŋawti ŋawtee seen tur yi que lu ne lañ fi def. Waaye ñoom dégg nañ sax menace. Lat Diop mii, Ousmane Sonko toog na ba Guédiawaye wax li muy wax si moom. Mansour Faye, Ousmane Sonko woon na ko ñetti yoon. Farba Ngom mii, Ousmane Sonko dem na ba Agnam wax li muy wax si moom. Benn Sénégalais yëngatuwul, ñëpp a ngi toog noppi. Droit de l'homme lii moo tax ñuy wax, mooy pour ñu wax ne àq ak yelleefam. Man nag damaa jàpp benn affaire.
Droit de l'homme.
Man damaa jàpp benn affaire, mooy pouvoir si Sénégal gii, ñii ñoo ko yor, justice ak li nga xamante mooy force de l'ordre. Bañ nag boo on les appelle les forces de l'ordre. Ku yaakaar yaa yor doole, wallaahi xoolal démb, xaar dëwal ëllëg.
Très bien.
Ousmane Sonko mii tey sànq kànn di wax ne super puissant, ren la ko doon, ren la foog ne moo ko doon. Waaye boo demee ba muy opposé wu, yoon moo ko woolu, munu si woon dara. Force de l'ordre moo ko woo, munu si woon dara. Soo xalaatee ne tey ak ëllëg am na lu ne mën nga koo sóoraale.
Très bien.
Ku siy def lu ne na nga xool li ngay def, parce que tey mën ngaa def lii, suba ñu fay la sa bor. Ku siy def lu ne na bàyyi xel li muy def, parce que tey mën ngaa foog ne yaa neexle, suba mën naa naqari.
Très bien.
Te ëllëg mën naa bàyyi xel bu baax.
Mën naa bàyyi xel bu baax a baax, parce que gis nañ fi également kaaw ki nga xamante ne moo di Bibo Bourgi.
Bien sûr.
Si sévère bi la dugg indi doot ko jugé. Alors Abdou si li nga xamante ne moom moo di le cas de Farba.
Waaw, bu leen fàtte nag, ñoom ñi ñëpp Ousmane Diagne leen jàppoon avant muy dem. Maanaam bu leen ko fàtte. Tax ma commencé ci Ousmane Diagne, dama leen a bëgg a résumer. Xam naa ne heure bii c'est juriste yaa ngi may seetaan, yenn avocats yi ñu ngi may seetaan. Ma résumé leen chef d'accusation bi procureur Sylla. Maanaam bala maa jëm sax, yéen ñiy jël photo Ibrahima Ndoye, procureur Ibrahima Ndoye, procureur réseaux sociaux yi, di ko taf ci pôle finance yi, jàpp leen.
Xam leen ni Ibrahima Ndoye jàppul ñooñu. Procureur Sylla ngeen di wëri photom taf ko fa, bàyyi Ibrahima Ndoye.
Dañuy jaawale lu
Bu leen jaawale. Maanaam mbir mi, man li ma bëgg jamono bii léegi.
Les gens dañuy jaawale Financier bi ak procureur
Ku nekk la tëj. Maanaam dama bëgg ku nekk la tëj.
Nga lijjanti.
Nga lijjanti ba xam turam ne diw mii moo ko tëj. Ñu mën a xam ne diw mi ëllëg archive yi buy ñëwaat, ñu ne procureur Sylla mii moo jàppoon diw, moo jàppoon diw, moo jàppoon diw. Ci lan la leen jàppee? Ñu ne chef d'accusation nangam nangam. Borom xel yi xalaat ba xam loolu ay chef d'accusation yu tegu la wala yu teguwul, parce que ëllëg dañuy peese ci jëf yi avant ñuy dem fële ci Yàlla. Fii Sénégal day dem benn année da ngay nettali ñu naa benn am na benn magistrat bu gaañu de, ñuy évaluer kii kat ku baax la woon, lii la fi def, kii ku ne seede la nga xam fa la réew mi toll. Ousmane Sonko soppi réew mi léegi. Réew mi dafa toll ci bu nit génne àdduna, ku ne waxal la nga xam lu baax ak lu bon lépp. Day tax ëllëg kiy ñëw.
Donte diine bëgg ko.
Kuy ñëw.
Moo ma jaaxal ne.
Wala déedéet, non, jamono soppeeku. Day tax kii ñëw ëllëg balaa jëlati big di signé ci dundu nit muy dem kaso, dina ko xoolaat, dina ne man bu ma dee ndax lii duñ ma ko wax, ndax am na kuréel làmmiñ ku mel ne Abdou Nguer ku mën a nettali mu ngi fi, te dina ko nettali samay sët di ci jot, mu may topp ba ilaa yow mi diini. Na ngeen déglu nag, sosalu ma leen. Beneen bi ma lay wax, dafa am loo xam ne man ak Badara rek ñoo ko xamoon. Badara Gadiaga biñ koy yóbbu kaso, moment boobu la waroon dem Dubaï pour ñu opérer ko. Wala alxasim, moment boobu la waroon dem Dubaï pour ñu opérer ko. Maanaam bañ di dugal ay certificat médical ak di wax naan médecin baa ngi nag yooyu, pour bañ ñu koy tere def nii ñu def Farba. Moo tax mu jël lépp rangé, dem wuy ji tranquillement, dem dugg kaso tëdd di sibir di ko muñ ba génn jot mu génn. Tey tey la ko nit di doog a dégg ci plateau te maa ko wax.
C'est grave.
Grave.
Ñu bari ñi may dégg démb biñ toogee di wax, nee na leen am na ci loo xam ne séq naa ko ak Abdou, yi ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax. Dafa am ci loo xam ne nag comme génn na tey, su génnul woon du ma ko wax. Dafa waroon dem opérer ci. Comme neex ko yor numéro am nga woo ko laaj ko, dañ ko waroon opérer. Badara bu takkul verre du mën a lii. Ñu ne ko jàpp dugal ci kaso bi. Tey ña ngi ko takkar bracelet ba tey, dafa war a faju ji de, mais ña ngi ko téye bracelet ne ko toogal. Nu mu tudd sax juge d'instruction bi, tur wa doyen des juges Abdou Aziz Diallo. Yëg nga ko nag, xamal ne lu ca am yow boo ko yëgul woon yëg ko tey. Bi nga koy mandat de dépôt dafa waroon dem opérer ci, na nga ko yëg nag. Man damaa bëgg ku ne ñu wax la rek, xam ne ëllëg lu am ñu ne diw mii yëgoon na nangam moo ko def, mu leer. Te teewul dafa dem kaso tëdd fa dignement.
Vraiment, vraiment.
Kenn yëgu ko. Ay bu juumoon ba ne Damaa war a wala dugal benn document bañ yebal seen kii nu mu tudd sax seen.
Dama feebar.
Influenceurs yi.
Nañ ma baal, seen fenkat yi. Duñu influenceur. Ñooy yeewu chaque jour, gis nga ni ñu rangalee noonu chaque jour. Man na Fatima am naa lu ma jaaxal bi ma duggee ci kaso bi. Façon wax bu ne dégg naa ko. Waaye ña doon wax ba ma génnee dañ ne pat.
Nee nañ bu ñuy wax ci yow.
Dañ ne pat. Feeling Dakar sans limite. Seen yoor yëpp ci man lañ daan xëy di ci gont. Ba ma génnee miig lañ def, ku ne da ngaa tëj sa gémmiñ. Kon ràcc baax na ci laax bu tàng. Da ngeen doon jëw, li ngeen doon def lekk nit la. Dinaa ci ñëw nag. Ba ma ñëwaatee ci Farba Ngom, da ngeen di dellu ci accusation yi procureur tegoon ci kawam. Du Farba rek, Farba ñoom ak Mahmadane Sarr, ñoom Lat Diop ak ñoom yëpp, accusation yi daanaka benn la: détournement de deniers publics.